Un, deux, trois. Un, deux, trois. Omar, Omar, jege ña ñu démarré. Sama gars yi, ñu ngi dem de.
Waaye dem leen waay.
C'est bon, gars yi. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Bu mel ni ñu ngi tey Guédiawaye nag, Balla Gaye numéro 2 moo fi woote woon pour open press am. Yaakaar naa ne gis nañ lim fi def. Waa Guédiawaye yëpp génn nañu comme ni ko Boy Niang defoon démb Pikine. Balla, say supporter a ngi, waa Guédiawaye ngi nii sur si moins 3 wala moins 4. Looy wax waa Sénégal, looy wax waa Guédiawaye, ginnaaw bu ñu leen nuyu, ziar la bu baax a baax a baax?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ma sant Yàlla ci suñu sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ, sëriñ Bassirou Bara, ñaan sama Mountakha Mbacké mu yàgg loolu wér, njabootu waa kër Alaaji Maalik mu yàgg loolu wér, njabootu Cheikh Moussa Sall, Murid Tijaan, Xaadir, Laay, Ñas, Baay Laay, ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm, rawatina waa Guédiawaye bi nga xamante ne ñoo bàyyi seen supporters yi nga xamante ne ñoo bëgg Balla Gaye numéro 2. Ah, damay am benn appel bu may lancé rek.
Yow baal fil bi ngay xëcc waay.
Lamb mooy suñu cosaan. Lamb lañu am, mooy suñu fête nationale.
Arrêtel ma, arrêtel ma. Jëlal ma téléphone bi suuf.
1er janvier.
Mansour. Jëlal ma téléphone bi.
Musul seetaan lamb fii ci Sénégal. Waaw, mais damaa bëgg mu ñëw seetaan si. Le premier président de la République, damaa bëgg mu ñëw seetaan si. Ak opposition bi yëpp, nga xam ne Sénégal benn la. Lii mooy suñu fête nationale. Opposition bi, Macky Sall ñoo koy woo combat bi. Te loolu ñu jóge si lamb lañ am, lamb lañ bëgg, lamb lañ fonk, mooy suñu cosaan, amuñu lenn lu lamb. Mais nañ ñëw, Macky Sall maa koy woo mu ñëw seetaan si. Lamb le 1er janvier. Di nuyu suma staff, encadrement bu baax a baax. Di nuyu Abdou Aziz Ala Ndiaye bu baax, wàccuwaayam dafa lépp lu mu mën. Di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm. Di gërëm suma père Thiaw bu baax a baax, ndax gis ngeen coono yi, bàyyi na liggéeyam, bàyyi nga xam ne suma lépp la. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Masata, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Babacar Diack, Omar Gueye, Cheikh Mbacke Kabou, Ahmed Naar, Mbaye Diop, Talla Mbengue, Modou Fall, Pape Mamour, Omar Ndiaye, maa ngi leen di bëgg bu baax a baax. Rawatina école de lutte Balla Gaye, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Di gërëm sama maire ñu jugee ak di gërëm Iliman Lam, suma xarit, suma nit, suma lépp. Vraiment gis nañ coono yi ci daj. Rawatina waa Waalo bu baax, maa ngi leen sant, suma waa dëkk, waa Casamance, bàyyi mu fenn, waa Fuuta, waa Canaba, maa ngi leen di bëgg bu baax a baax, waa Mauritanie, suma mbokk chrétien yi, maa bëgg combat bi ñu ñëw ci. Incha Allah, maa bëgg ñu ñëw ci. Xam ne Balla Gaye numéro 2 woo na leen. Di nuyu rek supporters yi nga xam ne soo bëree ñu bàyyi seen yitte ñëw di seetaan Balla Gaye numéro 2. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu war a dem le 1er janvier, di ci ñaan Yàlla, Yàlla mën ñu ndam. Di gërëm mbëru Guédiawaye yëpp ñu fi teew, bàyyi ma kenn. Dudu Diagne, Lac de Guiers mu ngi fi, Ngaaka Blindé mu ngi fi, waa gis nga Jackson mu ngi fi, Aliou Seye mu ngi fi, Eumeu Sène Junior mu ngi fi, Sokocim mu ngi fi, coach Lamine Faye mu ngi fi. Maa ngi gërëm suma coach aussi tamit gii, maa ngi koy sant bu baax, di leen gërëm. Gis naa liggéey bi, kontaan naa. Di gërëm Khadim, suma entraîneur boxe, maa ngi koy gërëm. Di gërëm waa Kaaba, waa Asfa, maa ngi leen di sant bu baax baax a baax baax, di leen gërëm. Di gërëm Guédiawaye bi yëpp nag, képp ki nga xamante ne rek ni Guédiawaye, Yàlla defal tey nga am succès. Di gërëm Thiat Seck, nga xam ne jaar na fi def lu baax, kon donc maa ngi koy sant di gërëm. Di gërëm mbëru Guédiawaye bu ma leen naa jiw. Adama Ngom, mention spéciale. Adama Ngom, famille Ngomès, maa ngi yóbbu démb la tey doog a ñëw. Di gërëm famille Sakho yëpp, famille Ndiaye, maa ngi leen di ñaanal jàmm, école bi yëpp, Yàlla dafa leen ndam. Di gërëm Lamine Gowal, xam nga suma ancien la, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di gërëm Siko Sine, ah, di gërëm Sa Thiès, mention spéciale. Di gërëm Boucher, nga xam ne suma xuloo waaye sànq ñu xuloo na sonn.
Kon nag Boucher, ñëpp xam nañ ne Jàmm rek laa ko ñaan, bu ma sax ko gërëm.
Wàccee ko waay. Waaye bilaay yaay wàccee ko rek.
Di gërëm Liiru Jaan, suma mag, day fanaan ci buntu kër. Yaa ngi dégg, aw ma fayam. Di gërëm aussi tamit boy yi nga xamante ne ñooy fanaan sama buntu kër suba ak ngoon bu dégg, aw ma seen fay. Waa golf, sama dëkkandoo yi, maa leen baalu àq. Di gërëm sama famille, di gërëm sama famille yëpp yëpp yëpp, bàyyi ma kenn. Bu ma demee dinaa juum, ndax man àdduna ñoo may ñaanal, àdduna ñoo may sax. Maa ngi gërëm sama mbokku balante yi, sama mbokku saraxule yi, sama mbokku bambara yi, waa Touba, waa Tivaouane, waa Gambie, waa Guinée Bissau, man ñëpp may ñaanal, waa Mauritanie. Incha Allah maa ngi préparé.
Balla, man li ma seetlu mooy, xam nga barki démb lañu mujjee daje TFM, mais bu ñu la fa fekkee, Balla Gaye bu sévère lañ fa fekk, Balla Gaye bu tëj boppam, waxul ak kenn, xoolul kenn. Wax naa sax keroog te man bu ma la déggaat bi nga wax, mais da ngaa lànk ka naar ne doo wax parce que, mais tey damaa gis Balla Gaye 2 boo xam ne dafa firi happiness, di fecc, di fo, di ree. Diggante bi lan moo fi soppeeku, wala combat bi jege bi la, wala lan la Balla yëg ci nekk?
Non, dara soppeeku, ndax xam nga ku xam Balla Gaye numéro ambiance moo ko moom, kaf moo ko moom. Daa ko war a kafee, daa ko war a reetaan. Yàlla dogal na dama ñëw fekk samay supporter, fekk samay am di jàmm, moo war leen a bëgg te dama leen a bëgg. Ci moment bii nga ma fekk nag, moo war leen a bëgg ci nga ma fekk. Moment bi ma fekkoon boobu du yoon wax dernier xare ba dara loolu. Yàlla dogal na nag xëy na ànd, mais nag ñëw naa fekk samay supporter, sama jàmm, maa ngi leen di bëgg. Di gërëm waa GFC bu baax a baax, ay seen ay yi fi ñëw ñëpp, maa ngi leen sant, leen gërëm. Yaa ngi dégg, naa ko benn moom ci mon ami personnellement, moom borom baax, dañuy jox ko dañuy géej wàll dëkk. Waaw, moom du Ngaaka, te du Ngaaka Blindé, mais ñoo fa.
Mais tey defe naa fi mu nekk nii nag, ay fan yu néew a des ci sa combat ak Balla ak ki nga xam ne moom mooy Boy Niang. Boy Niang numéro 2, dégg nga démb déclaration bi mu def kera seen face à face, ñëwul ne daa ko bëgg, waaye démb tontu na ci loolu, leeral na ko. Nee na yaag moom la mu la waxoon ba tey jógu ci. Bu dee daa am loo ko guuxal bu gina, maanaam bu dimanche boo mënee jël ba kanam na nga ko jël, ndax moom bu mënee jël sa bos du ko jël, te maanaam da koy jël.
Waaw, maa ngi gërëm Demba bu baax a baax, waa KP, maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di gërëm Aliou Sall aussi ah, maa ngi koy sant bu baax, di gërëm
Micro yi na yëg tuuti.
Nee na taal ah, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Waaw, man nag Babacar Lamine, làmb kenn ñaanu Yàlla jël bakkan kenn. Xam naa ne bu dee bakkan yi moom, xam naa ne mu bëri dinaa papaam wax na bu ñu bëree 5 minutes daanu na mu jël bakkanam. Moom bu ñu naree jël bakkanam aussi tamit day métti. Nañu ñaanal, nañu ñaanal jàmm, ñaanal ko loo xamante ne moo am solo, moo am njëriñ. Lii liggéey la, liggéey boo xam ne kenn ku nekk da ciy tedd, am lu mu jël yóbbu ko ci kër, ay bakkan soxlawul ko, foo la kafee. Te incha Allah bu neexee Yàlla, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan. Te sax bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan. Man nag li ma bëgg, man dama ko bëgg a duma ba pare daan, duma daan.
Duma Boy Niang ba pare daan ko, mën nga loolu?
Dama ko bëgg a duma ba pare daan.
Est-ce que mën nga loolu?
Dama ko bëgg a duma daan ko.
Mën nga loolu?
Dama ko bëgg a duma ba pare daan ko.
Boy Niang ku ñuy duma ba pare door a daan.
Dama ko bëgg a duma, Babacar, xanaa yow yaa ngi may déggoo, déggoo ma. Dama ko bëgg a duma daan ko.
Géwal la, wax la man géwal la.
Aywa, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Balla mi bëre mbër moo xamante ne comme ni ma ko laajee démb, noonu la ko laajaat. Depuis combat bi taxaw ba léegi dafa am engagement boo xamante ne dafa jël ci combat bi, ànd ak détermination boo xam ne sëkk fu ngeen tase moom ngay respecté sa sensibilité. Lan ngay dalal sa xel supporter par rapport ak Boy Niang mi nga xamante ne moom lay waxee minimiser say qualité?
Maa ngi jégalu.
Bu ñu defee jàngat ci ay waxam, jàngat boobu lañu war nañu mën a gis minimiser say qualité, sa sensibilité.
Mansour. Ordinateur bi dugal ma sax.
Mel ni benn la lay tase, lan ngay dalal?
Waaw, man li may wax rek, xam nga àdduna moom, c'est-à-dire gis nga wax sa mbaaxu waaye yàqul dara sa mbaax. Man dama ko may sens, ñaari defet la teg, maa ko may sens. Amul lépp loo xamante ne rek bu may wax moom, bu may wax dama wax lu baax, lu rafet. Moom dafa war a respecté sama nit. Bëri naa fi mbër bu ne, Mais li ci am solo, xam nga mooy lan? Ku may sa sens da ngay réglé xam ne dañ laa may sens. Palmarès boolewuñu, victoire boolewuñu, kese boolewuñu. Xam nga la moo ñu boole? Bëgg bëgg amateur moo ñu boole, mais du daree lamb moo ñu boole, amul lenn.
Pour mu respecté la, lan ngay def?
Non, soxloo moom bu ma respecté, mais bu islam ma respecté. Loolu maa koy liggéey, maa koy jëf.
Balla Gaye numéro 2, maa ngi lay nuyu Balla Gaye. Du nuyu Guédiawaye tey. Balla Gaye numéro 2, maa ngi lay nuyu, di nuyu Guédiawaye gépp. Balla Gaye numéro 2, démb dañoo seeti Boy Niang. Maa ngi nuyu le premier magistrat de la ville de Guédiawaye. Tey gis nañ ko ci bis bi ak Guédiawaye gépp. Waaye Balla Gaye, démb dañoo seeti Boy Niang numéro 2, ñu gis ko mu xaw wàññi poids ci combat bi. Biñ ko dëkkee suñu micro laaj ko, nee na dafa pare pour jàkkaarloo ak Balla Gaye numéro 2. Dafa bëgg cons combat bi ak yow, dafa bëgg jàkkaarloo ak yow ci xeex bi, dafa bëgg jàkkaarloo ak yow ci bëre bi. Est-ce que Balla Gaye numéro 2 pare na pour cons combat bi ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang? Ndax premier kàddoom bi mu njëkk a wax mooy bay may Balla Gaye une minute, bu Balla Gaye ñëwul mu dem, mu dem ba ci yàgg changé li nga xamante ni mooy communication bi. Est-ce que pare nga pour cons combat bi?
Waaw, mais xam nga làmb moom, làmb li jëpp am solo mooy ku jël avance di nga bëri, di nga xeex. Loolu jarul rek. Bëri ak xeex la ñu wax, waxuñu bëre simple, bëre ak xeex. Dana xeex wala dana bëre. Moom ngeen ko doon laaj question bu am solo mooy est-ce que Boy Niang mos ngeen koo gis mu jàkkaarloo mbër am njaay joxal jóob? C'est plus important mooy loolu, am njaay jox jóob, mosoo leen koo gis. Ah, kon am na yoo xam ne nit bu koy wax da day nax boppam. Ay du ma ko guuxal, moom xaa ñëpp ko guuxal. Moom lu ñu wax mu ne dañ ko guuxal, moom moo xam mu guuxal àdduna bi yëpp. Yow combat boobu ñu dañ laa guuxal te yow bu abi sifflé doo def li la wax. Xam nga laa koy xamal, na préparé lu bees yi muy waajal, ma ñëw ma defaral ko. Loolu moom solo te bu mu doon génn saako yi, te bu mu doon dem syndicat.
Am naa question de gars yi, am naa benn question waay.
Jërëjëf.
Iba Kane suñu lamb waay, Baba Balla.
Iba Kane suñu lamb, Iba Kane.
Lamine, Lamine, am naa benn question waay.
Iba Kane.
Démb dañoo dem Boy Niang ñu jëli ji ko. Nee na li mu sekk ak yow dina ko def. Dina ko def mooy nee na dafa bëgg combat bi diire ngeen di ànd di nàcc di faju ji di dem di ñëw. Nee na loolu mënoo cee mucc te dina ko def ak yow. Jëflante yow ngeen ànd dem àddu ñëw parce que mosoo ko ñëw.
Xam nga leen solo mooy li ma wax rek laa wax. Ku mus sa taxaw am njaay joxe jóg, man boo waxee sa wax du ma la comprendre. Man question yi laa koy waxaat bu mu ñëwaat. Papaam dafa taxaw ne 5 minutes bu bëri man daanu mu joxe bakkanam. Mu ñëwaat def première signature mais papaam dafa baax. Moom une minute fu ma nekk man mu fekk ma fa, duma ma daan. Moo ko wax. Wax waxaat amul. Gor ca wax ji la. Sportif au niveau ngay sport, am doole, am fit, loo wax da nga koy def. Man nag ci laan koy waxee, une minute yooyu ma may dinaa ko xaar. Bu ñëwoon fu mu nekk ma fekk ma duma ko daal di ñibbi.
Balla Gaye numéro 2.
Am naa question waay.
Ñu ngi lay félicité. Di gis Guédiawaye ñu àndee topp sa ginnaaw. Ñu gis mbër yi ne dañoo mën a xeex yëpp, bañ dajeeg yow da ngaa dugg seen gàddu, duma leen, daan leen. Te dañoo gis combat bi waxoo ci wax xeex, lu wax da nga naan da nga mbapat adversaire benn toll wala da ngaa jàpp ni ah bëre du ba la mën a génne ci combat bi.
Xam nga nag yéen léeg-léeg dama yaakaar ne ngeen di bëgg a fàtte Balla Gaye numéro 2 lu mu def ci làmb. Damaa bëgg ngeen di bàyyi xel loolu. C'est pas n'importe qui ci làmb. Loolu Yàlla def na ko. Man seetaan ngeen sama ñaata combat. Man musuma xam palmarès su Boy Niang. Yàlla xam na loolu. Mais jour bi nga xamante ne dama seetaan palmarès am ak sama palmarès ci ma décidé vraiment.
Je suis désolé, mais tu m'as déçu. Xëy na nag bëgg koo may chance rek ak bëgg koo may xaalis sama borom moom ak lu amateur yi bëgg.
Et j'ai une question waay, j'ai une question.
Benn ci dara.
Iba Kane, sunu lamb, sunu lamb, sunu lamb am na question, sunu lamb am na question.
Gars yi, may leen ma benn question rek.
Yàlla waaw. Yaa tax bëri ci mbëri Balla Gaye 2. C'est moi Balla Gaye 2.
Babacar, Babacar, Iba Kane, sunu lamb, Iba Kane, sunu lamb, Iba Kane, Iba Kane, Iba Kane, Iba Kane, Iba Kane, Iba Kane, Iba Kane.
Eh gars yi, may leen ma benn question.
Ma ñëw, ma ñëw.
Gars yi, may ma benn question waay.
Balla Gaye 2, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di ñaanal sa adversaire jàmm. Balla Gaye 2, ñu bari dañ doon wax naan Balla Gaye 2 amul état de forme. Tey ñu gis Balla Gaye 2 ak ni mu mel nii ak li mu indi supporter yi. Tey lan nga ñuy wax le 1er janvier, loo mën a jëflante sa adversaire, sa état de forme bi ngay indi, tubaarkàlla, macha Allah.
Joxal Iba Kane balaa muy dem.
Gars yi, may ma micro bi.
Waaw, liggéey la rek, xam nga liggéey boobu yëpp mooy.
Babacar, xam nga Iba Kane, Iba Kane.
Respecté say supporters, respecté say am di jàmm.
Maa lay kaasal.
Respecté say supporters, respecté ñi lay ñaanal, respecté ñi ngay àndal. Moo tax man toog di nelaw waruma. Lépp lu may def, fulla ak fayda laa koy defee, ak jom ak ngor, ndax damay kilifa yi toog sama ginnaaw damay ñaanal di sonn ci man. Man liggéey ba dee, te li ma leen waxoon démb tey laay waxaat: mbër dootuma yàpp ci Sénégal, incha Allah.
Iba Kane, sunu lamb, sunu lamb. Waaw, sunu grand, grand Mamadi, Mamadi, soo paree jox Iba Kane dégg nga.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Balla, maa ngi lay nuyu. Balla, maa ngi lay nuyu. Waa dina wax ne bi muy sa neuvième fois ngay dugg Guédiawaye. Balla, Balla, maa ngi lay nuyu. Mamadou Diouf yi tooga, maa ngi lay laaj benn question. Bi mooy sa neuvième fois ngay dugg Pikine. Dugg nga fa huit fois, am fa six victoires ak deux défaites. Bi mooy sa neuvième fois nga fay dugg, te boo génnee fa nga jëmaat. Balla, lan nga pare pour indil ko li nga xamante ne booy ñaa ci lu teg lu ko xamante ni nit ñi mën nañu koo séntu? Bu ñëwee téye boppam, naka ngay réagir?
Waaw, xam nga fu nekk nii wax bi daanaka lépp jeex.
Babacar, may ma benn question.
Ay at lañ doon wax, ay weer.
Babacar, Iba Kane.
3 weer, benn weer ba une semaine, matatul sax semaine. Maa ngi koy ñaanal jàmm moom suma adversaire ak salaam, du ko ñaanal moom ak famille, di ñaanal suñu père Gaston, Yàlla na ko jàmm, di ñaanal yaay booy ñaan jàmm. Plus important, j'aime beaucoup mère boobu, yaayam dafa neex. Xam nga lu tax? Dafa méngoo ak suma yaay. Yaayam dafa méngoo ak suma yaay. Yaayam mosoo ko gis mu wax lu ñaaw. Yaayam mosoo ko wax mu lu bon. Dama ko bëgg, j'aime beaucoup. Te incha Allah booy ñaaw maa ngi koy waxal ne moom bu ko neexee ku daan na seet yaayam, te man dinaa seet yaayam incha Allah. Waaw, ku daan na seet yaayam, ku daan na seet yaayam, ndax man damaa bëgg yaayam. J'aime beaucoup. Maa ngi sant suma yaay di ko gërëm, ndax li may gis suma yaay rek laay gis yaayam. Ko maa ngi koy ñaan jàmm.
Léegi waaw.
Eh gars yi, may ma benn question.
Mais Iba Kane waay, Iba Kane.
Eh gars yi, may ma benn question, c'est important gars yi.
Si da ngaa war a
Gars yi, may leen ma benn question waay. Eh Lamine, eh Lamine, eh Lamine, may ma benn question waay.
Champion la.
Eh Babacar.
Yaay li muy wax lépp dëgg la.
Babacar, mais Iba Kane.
Babacar, may ma benn question waay.
Lamine.
Mën na
Lamine, Lamine.
Te du ragal.
Babacar.
Te une minute maa ngi koy xaar. Ñaa une minute maa ngi lay xaar.
Babacar.
Dama laaj leen démb, xam nga dama la gis ak ay kagul.
Ba Babacar, may ma benn question.
Démb lan la andi kagul yi?
Eh Babacar, eh grand, xool ma Babacar waay. Eh Babacar.
Ñaanal jàmm, di ñaanal salaam. Lépp lu ñu leen
Eh Soko si, may ma benn question waay, benn question. Benn question rek, dimbali ma, benn question.
Benn la.
Benn question. Benn question.
Di gërëm nag aussi tamit boy yi nga xamante ne.